Jërëjëf Sénégal, ñu ngi leen di nuyu saa su ne, di leen daan nuyoo fii ci Sénégal Buzz 221, ni ñu koy defee rek ak yéen saa su ne, di ànd ak yéen, di leen dalalal ñenn ci ay ndaanaan, di dalalal ñenn ñi nga xamante yéen a ngi leen xaar fii ci Sénégal Buzz 221. Waaye ni ma koy defee rek, mbokk yi, tey dama duggaat fi nga xamante ni moo di Parcelle. Parcelle nag, bu ñu ko waxee, bëri na ay ndaanaan, bëri na ay champion, waaye ma dalal ci champion boo xamante ne yaakaar naa ni Sénégal xam nañ ko, ràññee ko, ndax li nga xamante ne daan na ko def ci réew mi ci wàllum làmb, yàgg fee am tàkkusaan, yàgg fee wane boppam, def fi jaloore bu ne. Mbokk yi, tey Papis Général laa leen dalalal fii ci Sénégal Buzz 221. Dañu koy bàyyi rek mu nuyoog mbokk internet yi. Papis, ñu ngi lay nuyu bu baax, mon frère.
Waaw, bisimilah frère, maa ngi leen di nuyu. Jox leen seen wàccuwaay yëpp. Nii sama yaay nag, samay waajur yëpp, sama rakk yi yëpp lay nuyu, famille bi tëpp. Di sant sëñ Modou Kara Noreyni ak borom Daaru. Di nuyu Ndiaye ak jabaram, ak sama soxna ak samay doom.
Yaa ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Bu baax a baax.
Waaw, macha Allah, yaakaar naa ni noonee la nuyoowee, waaye tamit raka ñuy développé, dañuy développé ak moom ci làmb. Papis Général ci biir làmb.
Waaw, neex na trop moom. Papis Général ci biir làmb moom suukar la. Waaw, maa la wax lii.
Lu tax suukar la?
Ah, dañu naan métier day mokk. Waaw, mun naa bëre gi, mun naa ambiance bi. Waaw.
Mën nga bëre, mën nga ambiance gi. Papis nekkoon mbër boo xamante ne macha Allah moo nekkoon le seul lutteur boo xamante ne boo dugg see si làmb, ñëpp lenn la ñuy xaar ci yow, muy sa ambiance. Ambiance boobu ci Papis lan la woon?
Waaw, jànguma ko nag. Xam naa lu ma dab la rek, jànguma ko de, wax dëgg na Yàlla.
Mën fecc geeg boo tuusee nit ñi kontaan ak lépp.
Waaw, loolu moom franchement jànguma ko, dañu ko judduwaale nag. Billaay walaay talaahi.
Judduwaale bi nu mu demee noonu? Da nga bokk ci famille ambianceur wala famille séeréer daal moo mel noonu?
Waaw, xam nga ñun tamit séeréer rek. Waaw, dañoo bëri ambiance. Waaye nag sama waa kër tamit mën nañ dem de. Am naa benn rak bu tudd Nicolas. Oh, kooku bu la feccalee nga bàyyi àdduna.
Ay ngel ak
ay ngel, waaw. Waaw.
Ci yooyu daal lañ leen gën a mën a ràññee daal.
Billaay walaay talaahi.
Mais làmb ji Papis moo ko moom.
Waaw, lamb ji moom sama côté la moom, wax dëgg na Yàlla. Sama mag maa ngi koy nuyu de passage, Ibra. Da doon bëre, man ak moom daje nañ demi-finale Joal. Collège de la Petite Côte. Mu bàyyi ma dem, mais da koo def benn ñaar paay paay ne ko arrêté. Yow da ngay jàng, dafa mun a jàng nag. Macha Allah, paay ne ko bàyyil. Ma ñëw, paay bàyyi ma. Noonu laa continuer ci bëre nag.
Lan la paa yi gisoon ci Papis ba bàyyi ko mu bëri ci jamono jooju?
Jamono jooju nag mun ma ciy wax dara boobu, xaw ma, waaye paay xam ne bu ñu la nee lii rek, seen affaire la. Billaay walaay talaaxee.
Mais yow ni ngay xamee sa bopp jamono jooju, yow leer na ne gisoon nañ ci yow mën a bëri, fit, jom ak xam ne kii war na mën a doon mbër.
Waaw, bu baax kañ, wax gis nañ ko ci man moom. Waaw, xam ne kii war naa mën a doon mbër. Ñu seetaan moom may dem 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 ba ñu xam ne kii ñu ko jàppalee mu dem. Lekk ñu commencé ma gën a farlu tamit.
Ñëw di toj làmb ji.
Ñëw yaa def musiba kañ.
Dëgg la, macha Allah. Loolu tamit ba taxit yaakaar naa ci la ko suñu borom may carrière bu am solo bi nga xamante ne def nga ko ci biir làmb. Waaye bu ñu génnaatee foofu, yaakaar naa ne fi mu nekk nii dañuy des ci làmb ba tey. Fan yii passé gis nañ li nga xamante ni mooy le président CNG bu bees bi làmb fal. Lan la Papis di wax ci loolu?
Waaw, jàmm rek. Nit moom bu faloo rek dañ koy ñaanal, xam nga. Yàlla may ko ci jàmm. Jàmm ak ndam. Waaw, loolu kese lañ ko mën a ñaanal. Mu xool li Alioune Sarr def, mu jéem a def lu ko raw. Gars yi ci ginnaawam nag gën koo jàppale tamit. Ministre des sports tamit gën koo jàppale. Làmb jëm kanam. Làmb warul yàqu noonu, làmb dafa neex. Warul yàqu, dafa neex. Yëfu góor la, ambiance la. Khady Diouf ba ne woykat, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Nee na boo déggoo sax lu ñuy woy sax, waaye son bi rek.
Son bi rek.
Waaw, da lay neex quoi, day dugg sa xol. Billaay walaahi.
Te jàpp naa ni am nga yaakaar ci bu baax le ministre ki nga xamante ni moo di le président Bira Sène, am nga yaakaar ni mën na yokk làmb.
Waaw, ñu ñëpp a ci jàpp, mbër yëpp a ci jàpp. Kuy dund sport rek da nga ko war a jàppale. Bu ñu ko jàppale day dem. Bu ñu ko jàppale nag du dem de. Billaay walaahi.
Te mu nekk làmb, nekk sport boo xamante ne ñun ñoo ko moomal suñu bopp. Jàngaatuñu ko fenn, te yaakaar naa ni produit bu riche lañu am ñun sénégalais, muy làmb.
Làmb mënul yàqu Sénégal. Làmb ji yàqu na yàquwul, mënul yàqu. Liggéey nag boo gis dina am yenn saa yi mu wàcc, yenn saa yi mu yéeg. Du ñàkk ci liggéey. Ba ci doomu aadama sax, yenn saa yi da ngay am ay guddi yoo xam ne da ngay bugg di tey xaalis yu bari. Dem ba ci biir sa liggéey xaw a yàqu tuuti, nga baissé. Waaye làmb mënul yàqu Sénégal. Ñoo ko moom.
Làmb mënul yàq Sénégal, mais en tant que Papis nekkoon mbër, yan difficulté nga wala yan problème nga jàpp ne xëy na moo war a xàññi wàññi làmb fi mu nekk nii? Lan moo war a wàññi làmb instant bii nii?
Ah, wax ju bëri ji rek. Waaw, wax ju bëri ji. Jàppale promoteur yi. Instant yi làmb dafa metti.
Ñu jàppale sponsor yi, jàppale promoteurs yi rek. Bu ko defee moom, wax dëgg neex Yàlla, dina baax trop. Histoire yi tamit comme bëreetul. Waaye lamb tamit du ñàkk histoire. Yëfu góor la, affaire seytaane la. Foog mu ñàkk, foog du bari, du lamb bu amul histoire sa neexul.
Waaw, làmb baaxoo coow.
Lamb baaxoo coow. Bilaay walaay talaaxi.
Te boo xoolee mbër buñ ko coowul sax day mel ni làmbam du neex. Làmb dafa baaxoo coow ak yenn yi ñu ciy bañ.
Loolu yëpp mooy indi ambiance bi. Coow leeg xuloo gi fii ak nangam. Bu mu jàpp, bu mu am kañ ay jamante rek.
Waaw, mais nañ ko def yëpp ci fair play ak
fair play rek, waaye coow moom mënul dañ ci làmb moom. Ñoo ànd de. Mburu ak chocolat la de.
Dëgg la. Ñoo ànd, mburu ak chocolat la, mais yaakaar naa ne làmb gëj nañoo gis Papis Général. Papis Général ci lan la nekk?
Waaw, bàyyi naa làmb depuis maa ngi dugg ci 3 ans. Ren jii rek xam naa mooy doon sama troisième année dama bàyyi làmb. Maa ngi sama kër toog rek. Di xaar client yi rek.
Lan moo waral Papis Général bàyyi làmb? Da nga dem parce que je pense que âge retraite bi jotagul.
Non, non.
Jotagul. Kon lan moo tax tey nga gis ni tey war nga mën a arrêter làmb?
Bu ma amee défaite ak Quench, ci la sama yaay am occasion ci man. Sama première défaite. Ba pare sama yaay dafi am usine charcuterie fii. Ñu defar ay saucisson, merguez, viande jambon. Mu ne ma lii seen alal la. Yow ak sama mag rek a nekk Sénégal. Ay doomu jàmbur mënuñ di ma liggéeyal, di leen di liggéeyal, yow doo dem liggéey. Di nga bàyyi làmb wala man sa yaay ma bàyyi la àdduna ak àllaaxira. Ma ne koy làmb di ma jaral sama yaay bàyyi ma àdduna ak àllaaxira nag. Ci làmb.
Kon ndigalu waajur moo la génnee ci làmb.
Billaay walaay talaay, nii la ma ko waxee. Soo bàyyiwul dem liggéey usine ba, ma bàyyi la àdduna ak àllaaxira. Ma jàpp sama bopp nag.
Gëm ne fu mu nekk nii moom làmb mu nekk nii waaw doyal nga si daal.
Mën na ma koo seetaan sax. Mën naa def lu mot at du ma dem làmb.
Dëgg la.
Waaw, parce que dafa am lu ma ciy sentir. Waaw, moo tax.
Waaye bi nga ciy nekk daan na la ñaanal, daan na la encouragé bi nga ciy dem jamono ji nga xamante ne bëggoon na Papis bëri.
Am normal. Dama doon am combat mu des une semaine, sama yaay woo ma téléphone. Ne ma ngemb naa pare, kii daan naa ko bu yàgg.
Ndeysaan.
Demal daan ko. Suñu kër amul ko ragal. Waaye tamit nga xoolaale sa doom tamit Ibrahima. Bu ñu la defee yéene ci mbéri bu rombee xale yi di ko tooñ, da nga koy bàyyi xel, nga koy bëri baale. Ma ne ko yegg naa la yaay.
Sas boobu noonu daan des si boobu.
Oh, su ma ngemboo, su may dem stade damay jooy bu bugg a yàqu. Ndax loolu kese.
Dëgg la. Waaye léegi Papis bàyyi na làmbam, mi ngi toog suñu kër. Papis léegi mel ni fi mu nekk nii macha Allah yaa ngi ci milieu maraboutage, en plus job bi nga xamante ne tamit yaa ngi koy ci job. Lan la ñu mën a Papis expliquer ci milieu bi nga xamante ne si la nekk ni muy maraboutage bi actuellement?
Waa xam nga loo gis ci àdduna day dugg doomu aadama. Loo gis ci àdduna day dugg doomu aadama. Suñu famille dañ koo am ñun. Loolu noonu. Ñoo am affaire maraboutage. Waaw, mu dugg ma nag, âge bi jotalul woon. Mais bu âge bi jotee dañ maa woo jox ma lu ñu may jox, ma continuer liggéey bi.
Loolu yaakaar naa ne Sénégal nag ñu bëri xamuñu ko woon de, mais fu mu nekk nii moom comme que Sénégal Buzz 221 fii la lépp di feeñee, yaakaar naa ne loolu tamit occasion la wala actualité boo xamante ne ñoo leen ko partagé, wanaat leen ki nga xamante ni moo di Papis Général tey ci beneen facette. Papis ak liggéey bi léegi.
Waa liggéey bi sonn rek, yenn saa yi da nga ciy sonn parce que du liggéey du Sénégal kese, bitim réew, partout bitim réew dañu may woo téléphone. Te foofu la ñuy toll, ma toll fii di leen di liggéeyal. Ndakaaru fii moom fu nekk la nit jógee. Wax dëgg na Yàlla, yenn saa yi damay dem ba minuit sax ay nit ñëw. Billaahi voilà, yenn saa yi ak cas yu garaaw du ma mën a duñ mën a déplacé wu. Dañ may jël si ak oto ma déplacé wu dem faji leen ñëwaat. Waaw.
Ci wàllum faj googu noonu tey yan genre maladie la Papis suñu borom may ko ci mu ko ciy faje? Yan genre feebar la Papis di nekk? Parce que Sénégal moom day baaxoo nga leeral la leen, xam nga Sénégal dañoo dañ ko ba.
Faj yi moom mënu ma koo jeexal sax. Xam naa ragal ngaa sànq, gis nga rek ñaari booy sànq. Waaw, faj yi moom mënu ma koo jeexal. Ay tànk yu neew yi ak ay yu kóol yi ak ay asma yëpp. Suma waa ji Yàlla may na de. Billaay walaay talaahi, sant naa ko ci de. Rendement laay defal doomu aadama dara mu ñëwaat fii ne ma Papis gisuma dara. Loolu yëpp ci faj la bokk. Wallaay walaay talaahi, looy def daal mënoo ko bàyyil.
Kon mu mel ni tey fu mu nekk nii macha Allah Yàlla mu ngi lay indil nit ñi, nit ñi ngi ñëw di sant di gis li nga xamante ne moom lañ doon wut si Papis.
Waaw, wax dëgg na Yàlla nag ñoo ngi gis bu baax a baax a baax a baax. Ñoo ngi gis, xam nga ku ñëw ku dégg. Boo defee lu baax rek nit ñi dañ koy dégg, dañuy mun a ñëw. Tey su ma doon nax nit ñi dañuy teel a bàyyi. Ah, kii day naxaate rek, mënul dara. Nga def dara kenn gisu ko. Boo su ma la defee dara liggéey Yàlla dara nga gis ko. Boo demee sa xarit di nga ko naan ah wax dëgg sa waay lu ma defal de nangam nangam. Kooku noonu dina ñëw. Bu gisaatee keneen dina ñëw, keneen ak keneen ñëwaat.
Tey nga nekkoon nit boo xamante ni da nga daan dem ci ay mara, ci ay kilifa di leen wax sa bopp. Tey suñu borom dénk la place boobu noonu, nan ngay dundee client yi ñëw ci yow?
Yenn saa yi damay am ay mara sax, ay mara yoo xam ne ñoo ma mag fuuf. Di ma naan Papis dañ ñooy may client wala mun nañ liggéey. Yenn saa yi am na ay mara yoo xam ne dañ ma doon liggéeyal ci làmb. Fu nit jógee, fu nit nekk ci àll ba.
Te mënul ñëw fii, dama koy boole ak kenn. Léegi boo ko nee Papis Général moo boole ko, mu ne ah, looy def si fii, doo yem ci kaw. Billaay walaay talaahi, te ñoo ma doon ñaanal làmb.
Kon mu mel ne ni dénkaane la bu suñu borom def daal ci Papis daal.
À part affaire bu garaaw lii, avant mooy dugg sax dafa métti woon ci man. Parce que dama daanoon naa def 3 jours du ma nelaw. Billaay, mu def affaire bu garaaw, mu ne waa léegi moom mën a tëddee nii. Ba ñu ma affaire yi jotee nag ba paa yi woo ma rek. Bu dee ci la loolu yëpp wàññeeku.
Yaakaar naa ne mbokk yi, loolu tamit message bu am solo la, loo xamante ne phase kese la boo xamante ne xamuñu ko woon ci moom, waaye lu ñu koy waxee rek, suñu borom moo dencal nit boppam, lu jot ci moom rek da koy génnee. Waaye cër bi nga xamante ne suñu borom moom la ko cëralee, lu suñu borom dencoon pour moom la. Waaye tamit di fàttali nit ñi, yéen ñi nga xamante ne yéen am seen soxla bëgg ku leen ko fajal, wala yéen a nekk ci ay yenn jàngoro yi nga xamante ne bëgg ngeen ku leen ci dimbali, jëmm jaa ngi nii, na ko nit ñi contacter, te képp ku contacter am nañ ci yaakaar incha Allah sa jàngoro dina faju. Man xam naa su ma paree ay milliards la may defaral, parce que man xaalis laa bëgg. Man xaalis laa bëgg, man moom ay milliards rek la, ay ñaanu xaalis laa bëgg.
Instant yii nii warul jeex nag de. Am naa sunguf soo xamante ne noo xëy laal ko mukk ba jënd soo xaalis dugg sa loxo. Billaay walaay talaahi faam.
Bu ma kenn woo téléphone nag naan ma numéro Papis, ku ma ci bu leen ma woo téléphone di ma laaj numéro Papis ah.
Billaay walaay talaahi. Ndiaye wal kii sama jabaru mag la. Yow xaw baal ma ak de ne émission laay def.
Mais ba tey loolu tamit macha Allah, loolu am na si réew mi yëpp xaalis sañ boobu dafa wis ba doo wax loolu xëy suba sa bundu kër gi kenn du fi xaj.
Ma ne la du ma la du mënuma laa nag temps ngay téye. Waaye nag doo ñàkk a téye moom. Bu bëree bu bëree dina téye xaalis, kooku moom amul werante fenn fenn ci àdduna. Munoo wax lépp. Nit munoo wax lépp li nga mun ci àdduna. Mais lu gën a neex daal defaral doomu aadama gis rek.
Tey bu la tey boo toogee nii ak fi jamono toll nii, ñi nga xamante ne ñooy mara yu bëri, ku ci nekk di génn ci côté bi, kii naan nii, kii mën naa, kii mën naa. Tey yow suñu borom may la loo xamante ne tey yow xam nga ndax yàgg ngaa dem ci ay mara, nan ngay gisee gisin boobu ñoom di def?
Waa ni comme instant yi nii moom mënoo tooñ benn mara parce que da nga koy seeti sa bopp. Na nga lay jàppee collègue nga leen di jàppee. Ñii ñoo bokk lu ñuy def. Samay collègue lañu. Jox leen wàccuwaay. Mais lu mu ci mën a wax daal, kuy def dara daal na nga ko mun rek. Waaw, parce que tamit am na ñoo xamante ne dañuy naxaate de, dafay bëri de.
Waaw, naxaatekat yi moom.
Maaro naxaatekat yi dafa bëri. Loolu baaxul. Nit ki boo loo mënul bàyyi ko mu dem. Waaw, mënoo ko mun nga sa jël client, mënuma liggéey bii. Ma woo sama benn, ma boole ko sama beneen mara. Kooku liggéeyal ko.
Dëgg la.
Waaye bul xool ci xaalis bi rek ba defal ko loo xamante ne xamoo ko, mënoo ko. Du am sens, bakkaar googu ëpp na de. Billaay walaay.
Dëgg la, loolu tamit dëgg la, waaye tamit ñu duggaat ci làmb ak Papis ah. Fu mu nekk nii yaakaar naa ne fu mu nekk nii ñu bëri di xaar làmb ji nga xamante ne mooy Modou Lo Ama Baldé. Papis mi ngi ci ginnaaw Ama ba tey wala nu mu demee noonu?
Pourtant nag li ngay gis ni man ak Ama gëj nañ gisee ci àdduna. Ba mu jëlee kalaf gi.
Bi mu jëlee claf bi ci Tapha Tine.
Waaw. Ci laa gëj a gis Ama. Maris lañ gisee, sama yaay jóge bitim rek ñu ñëw Sénégal.
Kon sa relation yi ak moom yaakaar la ci làmb la, mais gëj ngeen am relation.
Non, dañuy déggante téléphone.
Yaa ngi ci ginnaawam ba tey.
Waaye gëj naa ko gis, sama xarit la, sama rakk la. Modou tamit sama rakk la, sama xarit la. Jaar naa écurie ba. Bu ma nekkee rek, bu ma ñëwee Dakar. Malick Mbaye kii naka Super Jamono.
Malick Mbaye Super Jamono.
Moo ñu fekk géej, man Aluba du Fara Dibo. Xam naa ne xamul ne man bëri la. Te boobu Joal laa jógee, boobu tas naa mbapat yi foofu yëpp. Mu ne ma kaa ñu bëre. Ma defaral ko ñaari yoon, genou bi yàqu. Mu ne ma yow foo nekk? Nekk ko ci benn écurie? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma yaa ngi yàq. Yow li ngay bëri xëjul fenn. Dolf ñëwaat fekk ma Adrien Senghor. Dolf ne leen am na benn mbër bu ma gis. Tudd Papis Général, kooku du it lu muy bëri amul.
Macha Allah.
Mbaye Pel ne ko yow da ngaa gaaw a faanit. Li nga amul fenn. Waa Rock Énergie ñoo ma dab si ba sama kër di unité 18. Wax ak man pour ma ñëw seen écurie. Ñoom ñoo ma dab si. Ibra sama mag bu góor laa leen kii mooy sama kilifa, wax leen ak moom. Ibra nangu. Heure boobu noonu moo doon ñu doon toogee sama wet nii. Am moo ngi bëre mais demagul arène. Premier combat am fii la ma fekk, Assane Diouf la ko defee woon. Waaw. Premier jour ma demee écurie ba, Baye Pel ne comme dof lu mu doon wax, xaar mu testé ma. Nu mu koy daanee yomb trop. Mu dem ci dof ne ko dof kii doomi xaram la de. Kii du nit de, li nga doon wax dëgg la de. Bu entraînement bi jeexee nag daf maa iri. Mu ne ma sànq dem na doon seetlu. Pour man lu ma daanee bu njëkk da ngaa tëndoo son quoi. Moo tax ma ñëwaat deuxième fois. Yaa de dafa doomu aadama, nee naa ni ma mënee bëre. Waaye su si mënoon jàng musiba am de. Su ma mënoon jàng école. Non, musiba dina am moom, wax dëgg neex Yàlla. Mun naa ko tor ba mu doy. Wallaahi.
Waaw, loolu la, loolu moom làmb moom bu ko séeréer mu ne wàcc na.
Dafa garaaw.
Ndax ci deret ji la.
Làmb dafa garaaw. Man maa ne Sénégal Mosuma denc 1 million ci compte ci combat. Moo tax sama combat neexul.
Mosoo daj.
Denc denc.
Mosoo denc 1 million sa combat.
Ma am combat.
Denc si 1 million.
Waa jël benn 1 million dugal ko compte. Déedéet.
Lu tax?
Bugguma defet, bugguma gàcce.
Lépp da nga koy def ci sa bopp.
Dama koy def sama bopp Joxe lu ma war a joxe.
làmb ji.
Waaye lépp maaraay la jëm. Ci làmb ji rek. Moo tax sama bëre neexul woon.
Mais fi làmb tollu actuellement nii, yaakaar naa ni kenn bëggul defet. Papis xam na ni làmb jaar na ci mbër, jaar ci lépp ba toogaat fi nga xamante ni tey mooy maraboutage. Tey jéego yi nga xamante ni mbër soxla na ko dëgg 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 dëgg, làmb laaj ko tey, bu ñëwee si Papis, Papis dina ko defaral.
Waaw, bu baax kañ. Est-ce que xam na do on rek de on ñun mbër. Mënul doon mbër yëpp nag. Parce que dañoo am na toon fii lañ yem, mais xoolal fu ñu jaar ci làmb. Àll ba fu ne nga dem fa, maaraw maara nga gis ko. Bu dul dara sax waroo ñàkk a xam dara ci àdduna bu dee dëgg ak billaay walaay talaahi. Di nga dem ci maara mu ne la wutal ma lii, lii ak lii lañ koy defee. Xam nga boppam nga koy bare.
Waaw, xam nga ko ba pare.
Man bu may bëree su ma doon dem maara, kay laa yóbbu. Kay 32 pages laa yoroon. Maara bu ma defaral ma gis. Jël naa sa numéro, sa tur ak dëkk bi nga dëkk. Loo ma wax nag mu dem li daf may jëriñ, dama koy bind ci kay bi. Waaye nag benn kay paa laa njëkk a sàcc nag. Paa bi gaaw na, paa ba Géelaan. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Daa am benn mbër ma doon toogal ci mukaay dab la. Man maa ko doon toogal ci mukaay. Mosuma ko toogal ci mukaay te demul final wala jëlul làmb ji. Paa bi jox ko benn kayam, kay xam-xam. Ma sàcc kay bi. Recopier lu ma ci ne ba mu doy. Ma delluwaat ko ndànk kenn yëgul. Mbër la rek, mbër moo mënoo ñàkk xam-xam ci àdduna wala ngay dem làmb mënoo xam léegi da ngay daan wala da ngay daanu. Ah, man de mbër yooyu jaaxal nañ ma de. Ngay dem combat. Tey mooy sama combat. Guddi gi wala semaine yooyu yëpp gisoo sa victoire wala sa défaite. Ah déedéet, kooku du mbër.
Kon défaite war nga ko gis avant combat bi di ñëw wala victoire.
Da nga koy gis bu baax a baax. Mosuma am combat bu ma gisul man. Mosul am ci àdduna billaahi ak seen Modou Kara bi ma yaakaar.
Rawal.
Sama défaite ak Koys maa ko gisoon. Ni leen fii lay jaar, lu yomb lay doon. Ci jokkal la ma jaaree nag. Gante boobu ci jokkal la ma jaaree. Damaa dema munatu mu ne gars yi garaaw nañ dem bëri ji rek.
Nañ dem bëri.
Waaw. Modou Mbaye ba mu ñëwee ak wax ak man sur le terrain lan laa ko wax. Bëriwu ma ak kii, keneen laay bëreel. Ndax xam naa sama defet, ma ne ko lii bu jeexee naa la expliquer, waaye lii du combat.
Kon fi mbër di tomb ci di toll si làmb naan diw moo ma jaay wala diw lii moo ma def lii, loolu dina am.
Dina am bu baax a baax ak ay am. Mais loolu day fekk ñàkk a gor, ñàkk nga yow doo gor. Parce que mënoo di ànd ak nit ba pare après di ko jaay wala di ko def yenn, waaye day am bu baax a baax a baax a baax. Wala nit dëkk ak yow koñ te du la supporter, parce que ñëpp mënuñu laa supporter.
Waaw.
Ah.
Ñëpp mënuñu laa.
Waaw, kooku noonu fu mu dajee ak mbër boobu noonu wala mu doon mbërëm, mën naa def dara sa koñ. Doo ci xam dara.
Kon ñu ñëwaat ci Modou Ama ba léegi. Modou Ama, ñoom ñaar mystiquement kan moo gën a taxaw?
Kan moo gën a taxaw pour mystique, wàllu mystique?
Gis-gis.
Non, man foofu mën na ko dëgg na Yàlla moom ñoom ñaar ñëpp a mystique.
Te amoo fenn foo mën a joxe favori ci wàllu mystique ci Modou ak Ama, ku gën a mystique si ñoom ñaar?
Dina ma jaaxal li wax dëgg na Yàlla moom. Ku gën a mystique ñoom ñaar. Ñoom ñaar dañoo fonk làmb. Ñoom ñaar dañoo fonk làmb comme musiba.
Kan la ci làmb gën kan moo ci gën a kan la ci làmb gën a jaral ci ñoom ñaar?
Ñoom ñaar ñëpp.
Modou bu amoon 100 millions dina ko def ci làmb.
Bu ñoom ñaar kañ ko da koy def ci làmb ji.
Ama bu ko amoon 100 millions dina ko def
Ba pare nag seen làmb dafa neex parce que waajantel bi dafa sori. Waaw, waajantel bi ñun ñaar ñoo ñu bare. Dafa sori trop, Sénégal yëpp di ko coow. Moo tax foog la man làmb ñu neex la. Foog ñu ñaanal leen kañ moom. Ñu fekk ko ak jàmm rek ak wér gu yaram. Mais xam nga ñaari ponkal. Ñaari jàmbaar. Su waa ji seen combat dina neex de.
Wàllu mystique bi mu gisoo ni tey dina téye kenn ci làmb ci jour boobu ci ñoom ñaar kenn?
Mun na ne. Mun na ne mystique. Mun na nekk de. Da ngay am mystique sax ñu jàppale normal. Walaay talaaxi. Kenn mën a jekku sa morom ci mystique.
Ci mystique. Mais buñ ko tegee ci wàllum bëri, ñoom Modou ak Ama, ku dàq bëri, Papis?
Est-ce que xam nga ni di nga dàq nit bëri mu daan la?
Waaw, loolu am na.
Di ngay dàq nit bëri mu daan la.
Waaw.
Sama waa ji ba seen combat daal, yal na leen Yàlla bokk jaamu salaam.
Waaw, loolu am na. Nit di nga dàq nit bëre mu daan la. Di nga dàq nit xeex mu duma la. Mais Modou ak Ama bu ñu ko tegoon ci bëre. Seetaan nga ay combat Modou. Seetaan nga ay combat Ama. Modou ak Ama, ku dàq bëre, Papis?
Instant yii nii xam nga moom seen façon bëre sax bokkul. Moo tax doo ci mun a wax lii lee, kii ni muy bëree ak kii ni muy bëree bokkul. Ama day diree ko di ñëw sa kaw.
Waaw.
Modou ay fem, Modou comme jaan. Waaw, moo tax rek mënoo leen calculer ñoom ñaar.
Si xeex bi, ku dàq xeex?
Ah waaw, ba combat rek ñu xool. Ba combat
Man xam naa ne Papis xam na ni mu demee, mais da du darul mën a wax na ma koy comprendre.
Am na ko fi ñëw keroog. Ma ne ko combat bi bu desee semaine. Mun naa laa wax Waxuma la combat bu Modou ak Ama kese de. Comme combat yu mag yi. Bu desee semaine ma wax la. Bu defee ba même sur le terrain ma wax la. Parce que combat jël day changé. Dañuy nangoo jël. Dañuy dëpp jël day am.
Loolu incha allahu rabbi fii ngeen koy amee ci Sénégal Buzz. Bu Yàlla defee làmb ji ubbeek jàmm, incha allah, bépp combat bu mag bu war a am dinañ jël si Papis Général xaar ba làmb ji weesu, ñun dinañ xam kii daan, waaye bu làmb ji weesu dinañ ne waxoon nañ ñu diw mooy daan. Loolu Papis Général dina ci ànd ak waa Sénégal Buzz, ñu leen di wan li nga xamante ne suñu borom dénk na ko, mu leen wanaat làmb, parce que làmb dafa bëri façon.
Dafa garaaw, dafa bëri façon, dafa garaaw.
Waaw.
Am na ay mbir yoo xam ne ñoo ngi bëre. Yàlla xam na ne ñoo ngi ciy tere sax te xamuñu sax yoonu làmb, xamuñu sax gàllaaju làmb. Da nga gis mbër takku nag ba diis.
Waaw.
Yéen yëpp mën a ñàkk a baax. Nga gis koo xamante ne dara nekku ci ndigg lu sew sew sew. Te lu mu yor moo gën a garaaw fuufee fuuf. Xoolal soo ñëw stade su ma amoon combat.
Waaw, benn
sama ndigg du fees dell de. Waaye bagage bu bon laa yor. Dafa am bagage combat, am bagage xore xeex.
Ok. Bagage combat nu muy mel?
Bagage combat. Normalement bu amee, boo xamee làmb, wala am ñu nekk sa ginnaaw, ay paa yu nekk sa ginnaaw wala ay mag. Bagage làmb utal loo sangu loo xamante ne pour gaala jàpp la dina jafe. Deuxième des choses, war nga am ay gaala yoo xamante ne nit bu la jàppee yaram gi day dee. Mag yi di ko naan mankaane.
Nit bu la jàppee ni laal la.
Laal la nii ngeen laa ko roofante. Yaram bi day dee. Wala mag yi di naan mankaane, ay mankaane la yor.
Mankaane.
Waaw, doo mën a jàpp, da ngay tatoon rek, doo mën a jàpp. Bu yàggee sa loxo yi ñeewi. Dafa bari ay façon façon façon.
Troisième bi mooy ban?
Troisième kay moom fit ak jom rek.
Waaw.
Ak njamaar rek.
Fit ak jom.
Waaw. Moo lay yóbbu. Yor galaaj yu baax tamit te munoo te amoo fit tamit.
Ñu ne làmb boo amul fit doo ko def, parce que fit bi mooy léeg-léeg dafay am yoo xamante ne maaraay dañ la koy sant te par force da nga ko war a def sa adversaire. Moo tax ñu ne làmb fit la.
Làmb fit la. Billaay wala taala, war moo toog sax ba ay 3 heures, 4 heures du matin. Wala 3 heures ak digg guddi. Ñu am lu la jox ne ko yóbbu ko cimetière. Nga war ko yóbbu cimetière, boo amul fit doo dem.
Yow loolu def nga ko?
Def naa ko, def naa ko raw. Def naa ko. Jon waar laa ko defee woon.
Jon waar.
Ñi ma ànd lépp taxaw ci bunt bi. Next time 3 heures du matin man kese maa dugg ci biir. Gas bàmmeel bu mu xool ma dugal ma fay dugal kiyaat suulaat.
Loolu.
Làmbu man maa naan Sénégal làmbu gëmul Yàlla. Làmbu gëmul Yàlla de.
Waaw.
Dégg nga, fooy dem ci àdduna nag da nga ñaan Yàlla ma Yàlla may lii, Yàlla ma Yàlla may, mais làmbu gëmul Yàlla.
Ah, du milieu bu la Yàlla nekk. Yàlla
Yàlla ngi ci biir. Parce que ku daan rek Yàlla ànd ak yow rek. Mais làmb ji moo gëmul Yàlla. Xam lu tax làmbu gëmul Yàlla? Su ma ji làmb bu gëmul Yàlla, fii ngay toog ci kër gi, làmb ji jot nga ñaan say loxo, ñaan Yàlla dem sa yoon. Mais xoolal li ngay def sa adversaire.
Waaw.
Xoolal sa adversaire lu mu lay def. Loo xamante ne Yàlla bëggu ko.
Yàlla bëgg ko.
Bëggu ko.
Waaw, muy mel ni def nit lu ñaaw, yóbbu nit ci sëriñ liggéey ko.
Waaw. liggéey Ñun mbër bu koy def de.
Yàq ko.
Yàlla moom lañ koy ñaan mu jéggal ñun mbër yëpp. A jéggal mbër yëpp ci àdduna. Mais làmb gëmul Yàlla de.
Gëmul Yàlla parce que da nga ciy def nit loo xamante ne dafay jaaroo yàqu.
Billaay walaay talaaxi, wala di am problème. Wala sa lii di waaye làmb su ma ji.
Problème yooyu noonu ngay def mbër mi mën na dem ba répété wu ci ay doomam.
Non.
Wala ci nit ki nga def rek fa lay yem.
Ci nit ki yow fa lay yem rek.
Mais du jàpp ay doomam wala ay sëtam ak yooyu noonu.
Loolu noonu Loolu noonu luy jàpp doom ci papam.
du ko topp.
Par exemple ñu lekk loola tul.
Tul.
Nga lekk tul boobu lu nga lekk si dafa bëri. Mun a dem ba jot say doom. Ba boo juree doom sax mu tul. Gis naa loolu man.
Tey ñu desaat ci làmb, yaakaar naa fa ni am na coow loo xamante ne judd na ci làmb, muy diggante Lac de Guiers 2 ak ki nga xamante ne mooy di Eumeu Sène. Wax ju ñaaw ñoo xamante ci biir mbër, lan la Papis di wax ci loolu? Mbër ñi dem bay waxante lu ñaaw léegi ci làmb, ndax lu ñu xaaroon ci làmb la.
Waaw, loolu moom rafetul ñoom. Man seetaan ma ko nag. Maa ngi koy soog a dégg nii nii nii. Waaye rafetul ndax ay leader lañu. Ay champion lañu. Instant yi ñooñu làmb sax war waru leen jaral loolu. Ndax def nañ ñu ne ci làmb. Te tër nañ ci làmb tamit, xaalis bu ne tee nañ ko ci làmb. Su ma waa ji man ak yow ñooy bëre ji. Ah, te làmb ji jotagul. Du ma xuloo ak yow de.
Waaw.
Mën nañ àgg stade rek.
Waaw.
Waaw, looloo wax ji de. Waaye di si sànnante ay trac nii nii nii. Bon, mënul ñàkk, làmb la, ne làmb yëpp coow la. Waaye nag am na ñoo xam ne dañu naan teg rek seen biir kër. Bu ngeen demee stade nag xuloo bi foofu fa lay feeñee. Kon jaru yàkkamti.
Lac de Guiers mu ne Eumeu Sène moom bu ñu bëree Boy Niang, Eumeu Sène def na ci lu nekk moom pour mu daan Boy Niang. Nee na Eumeu Sène mbëru Pikine yi ñoo ko bëgg ñoom Ama, mais ñoom moom bëggu leen. Ñoom dañuy bëgg Eumeu Sène, Eumeu Sène day bëgg ñoo ñuy daan moom muy nekk ci kaw. Est-ce que combat jar na ñuy jaxaseeg yooyu noonu?
Yooyu noonu en tant que ay dëkk ñu bokk dëkkuwaay.
Làmbu saytaane kese la Fall. Xam nga ne bu ne Eumeu Sène moo wax loolu, moo def loolu wala moo wax. Comme fekkewu ma, gisuma, mënuma ciy wax dara. Mais leer na ma leer Yàlla di nga bokk ak nit écrit te doo bëgg mu raw la mukk. Làmb moom loolu ci làmb la gën a garaawee sax, ci làmb la ëppee.
Waaw.
Bokk ak nit écrit te billaahi doo nangu mu raw la. Su waaye nee naa la làmb dañu Yàlla jéggal mbër yi ñun ñëpp.
Kon di jàpp ne lenn li ci nit ñi di wax lu bëri rafetal la rek.
Non, nit ñi dañuy rafetal rek. Waaye bu dee dëgg rek dëgg, doomu aadama ku dugg ci làmb wax ak yow dëgg rek te Yàlla tax. Mas billaahi wala taala ak seen Modou Kara. Nit dina am combat doon sa gaañ wala ngeen bokk benn koñ rek nga bëgg mu daanu sa xel. Yow mbër bi di ko xalaat sa xel. Ah, bu daanoo nga daan dem sa yoon bàyyi ko ci ginnaaw.
Mais sacrifice yi nit ñi di wax ci làmb am na.
Am na de.
Sa xarit wala sa lenn lu la jege sa entourage victoire jar nga sacrifice ci kenn, loolu am na.
Bon, làmb daal xam naa ne gàllaaj mun naa def yooyu yëpp ci làmb. Ku ci diisul bopp. Làmb boo diisul bopp sax doo ko def, bu amul bopp bu normal. Doo bëre mu. Làmb yëfu bopp la. Déggu ñu ne la mag yi ne la ñiy seetaan stade gis nga nu ñuy toll. Mag yi ne na jinne yi ñooy ëpp foofu ñuy seetaan. Te ñoo ngi ñëw stade. Dëmm yi am bagaay. Suñ bi dëmm di lay xool ba gis say butit.
Waaw.
Ñëpp a ngi stade, yow nga def yaramu nen. Ndax Yàlla ñu aar ci yéene rek, waaye am na ñu ñëpp sacrifice nag wax dëgg na Yàlla. Waaye jarul moom ngay rey nit moom wax dëgg na Yàlla. Làmb jarul loolu de.
Mais am na ñu mu ko jaral ci mbëri.
Du mën a ñàkk, am na doo xam jikko ñëpp waaye du mën a ñàkk.
Suul ay mala ñuy dund ak yooyu.
Yooyu yëpp ay fekk ñu jox la malal sa malal buy dund nga jël ko suul ko wala nga def ko, yooyu yëpp gaa yi ñu koy def ci làmb.
Am na. Suul ma la. Moo gën a yomb ci gaa yi. Léeg-léeg sëñ bi est-ce que am na, xam nga ne am na ay gàllaaj yoo xam ne bu ñu la ko waxee doo ko gëm. Mais sëriñ bu mag, sëriñ dëggantaan, koo xam ne day liggéey moo la ko mën a wax. Pour nag bu ñu la woon tey par exemple nit mun na suul xar, suul ko.
Xar.
Waaw, nga suul xar wala ginaar par exemple. 3 jours nga te du dee. Du ko woon doo ko gëm te maaraay dañ la koy wax nii. Man am naa fi combat, man am naa fi combat. Yàlla xam ne xaj lañ ma digaloon.
Nga suul ko.
Waaw.
Te def nga ko.
Ak la muy dundee, waaw. Ba 3 jours ma jël ma gas, ma 3 jours ma demaat gas ko, suuli ko, jël lu mu fa war a jël. Suulaat ko foofu ñib si. Làmb baaxul. Nee naa làmb gëmul Yàlla.
Gëmul Yàlla.
Yàlla ay jégal mbër yëpp. Te Yàlla tax rek. Waaye lu mu mbër di def moromam ëpp na ci làmb. Waaye nag làmb la.
Waaye nag yàmb la, yal na leen Yàlla dolli sutura. Waaye ba tey rek ma ñëw ci benn point boo xamante ne yaakaar naa sa wasila la, muy sa yaakaar. Fan yi coow li bëri ci moom, muy Cheikh Modou Kara ci centre de redressement yi nga xamante ne tey mi ngi ko taxawaloon mu jur ay coow. Lan la Papis di wax ci loolu?
Dañoo yabaate. Loolu tooñ la. Sëñ Modou Kara kilifa la. Ponkal la. Mbakke mbakke la. Su maa ji mënoo maa toog kër sëriñ. Kër sëriñ toog mu digal ma lii. Mu digal ma lii. Ba pare su ma yi ngay def loo xamante ne homme de loi buggu ko, nguur buggu ko. Ñoom defuñ ko de. Sëñ Modou Kara lañ ko def. Luy gàcce la. Boo demee mag bu toll sëñ Modou Kara di baalu ak jégal leen ma. Ah, sëriñ moom da ngay jégale. Waaw, ñëpp la ñuy yemale, jéggal leen ma rek. Loolu gàcce la ci taalibe yi. Loolu rafetul. Booy sàcc sax te mënoo bàyyi sàcc. Demal defee ko sa kër. Mais nga jëlaat fu nit ki, astafurlahu rabbi. Ñooy duñ ay nit. Duñ def teguñ ko fenn fenn fenn. Sàcc. Yow yaa ngi liggéey wala yaa ngi lekk di naan, xaaral Yàlla bu amul xaalis, Yàlla dina mos a ñëw benn bés. Boo bëggee xaalis tamit nga dem liggéey.
Mais ñu bëri dañoo xeex li nga xamante ni moo di kaso yi nga xamante ne moo am ci biir centre de redressement yi nga xamante ni Cheikh bee ko taxawal. Lan la? Waaw. Mais yenn kaso yi nga xamante ne xëy na fekkoon nañ fa ay nit mu tëj leen foofu noonu ci turu daara yi nga xamante ni Cheikh bi taxawaloon na ko. Tey en tant que Papis gëm Cheikh Modou Kara muy sa wasir di sa yaakaar, lan ngay wax ci loolu noonu nit ñi génnee fan yi?
Man de li ma gisoon man, c'est xalaat bu ndaw. Nañ ma jégal nag su ma juumee rek. Comme par exemple dafa defoon ay naka?
Centre de redressement.
Waaw, ay centre de redressement.
Ay kër ngir jàppale ndaw ñi.
Waaw, ay kër la defoon pour jàppale ndaw yi. Léegi nag bu dee kër gii la affaire sàcc bi ne, mun nañ tëj boobu. Ñu bàyyi yeneen kër yi parce que yeneen kër yi comme defuñu dara, ñu bàyyi leen. Waaye comme bii mu am problème, mun nañ tëj bii. Loolu laa gisoon man. Dem naa bu Géejuwaay bi, dem naa fa lu ma trois quatre fois di fa seeti samay boy.
Mais jàmm rek laa may fekk. Fekk bureau, télé, salon, mairie toog di indi añ, ay añ yu baax. Billaahi. Te boo gisuma fa dara lu ñaaw. Waaye bu ma dégg bi passé ci béy ne loolu teguñ ko fenn waay Fall. Fu mel ni sëñ Modou Kara. Amoo dara loo def, nekk kër ba pare di sàcc ay moto. Ñii di xaw ma daal dañu fa génne tamit yamba. Sëñ bi loolu ñaaw na.
Mais sénégalais yi nga xamante ne bi coow li amee critiqué nañ, xalaatee nu leen neex ci sëñ bi, wax lu leen neex ci sëñ bi, yow lan nga leen di wax?
Non, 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 dañuy juum. Sëñ bi nit dina la jege te fekk bugg la de. Mën na laa jege ci intérêt. Sëñ Modou Kara deful dara. Ay nit lay dimbale. Ñooñu ñoo war a am xel. Ne ah, sëñ bi de kilifa bu toll nii wax dëgg waruma sax dugal yamba, waroo sax am lu danger la sax di ko ji jege sëñ Modou Kara. Du yoon. Yaa ngi lekk, yaa ngi naan. Boo buggee tux, kenn mënoo bàyyi tux. Wala boo buggee def sàcc mënoo ko bàyyi. Mais nga éloigné foofu yëpp. Après dara du am problème fii. Mais xoolal, sàccu ma, sàccaanu ma. Ñu indi ma problème. Sëñ Modou Kara kenn waru ko wax dara.
Kenn waru ko wax.
Deful dara.
Deful dara.
Waaw.
Dëgg la.
Ñee ñoo naïf, ñoo ay dof rek. Waaw.
Lan la ma Papis mën a wax tuuti ci digganteem mook Cheikh Modou Kara?
Sama diggante ak sëñ Modou Kara, sama benn xarit Pape Almami, maa ngi koy nuyu, ah, ñi naan Pape Nduku, man Ajaas laa koy woowee. Ñoo demoon màggal Touba ba ñib si. Man dewu moon Touba. Mu sol jël sëñ Modou Kara.
Ndeysaan.
Njële bi rafet ci man. Jantale macha Allah, ma ne waaw Pape kii kan la? Mu ne ma kii mooy sëñ Modou Kara, généralu Bamba.
Ndeysaan.
Ma ne Pape njële bi doo ko yóbbu. Kii man léegi man maay généralu Bamba. Sëñ Modou Kara.
Ndeysaan.
Mu jox ma njële ma sol. Su may dem laa mu def lu ma trois quatre kurus. Ak tableau sëñ Modou Kara. Ba juste sama combat ak Tapha Gueye 2. Am benn taalibe am bu nekk bokkoon ci caméraman yi. Foofu ñoo ko defee voile d'or. Ñu joué ba pare, ñu filmé ba pare, mu woo sëñ Modou Kara. Ne dafa am benn mbir bu ma gis fii, sa taalibe la. Te tur bi yàgg na ci daw ci Ndakaaru bi. Sëñ mi ne ko paas ma ko. Ñu nuyonte. Après mu ne ma kooku dinaa indi kër ga. Ma dem këram, ñu waxtaan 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 ba mu jeex, mu ne ma tekki tekki naa la, mën ngaa dem. Signé naa la.
Yeewi naa la.
Yeewi naa la. Waaye dama ci borom daaru mu tamponel la. Ne ma signé naa la, waaye dama ci borom daaru mu tamponel la. Ma jóge këram, taalibe yow ma kër borom daaru. Noonu tamit ñu waxtaan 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 ba pare ma ñëpp si. Saa yi mu amee combat daf may seetaan. Su may waaj combat damay dem këram. Bu lamb yi jeexee dinañu woote. Waaw, seetaan naa, jërëjëf, kontaan naa. Yàlla yàlla. Dañ koo xamul ne sëñ Modou Kara di jombalaate de. Sëñ Modou Kara mosuma dem kër sëñ Modou Kara. Ba nit rax ñu ci salle bi. Day tëju, man ak moom kese ci biir nekk. Kan di maamu salle, man ak moom kese. Waaye dina la jombal. Am na combat boo xam ne dafa maa jombal.
Ci naka?
Sama combat ak Mambal la. Ne ma gis nga góor da ngay ñeme. Am fulla ak fayda ci li ngay def. Ci booy def dara te amoo ci fit, bàyyi ko. Mu ne ma gis nga sama taalibe bi nuñ toll? Mu ne ko waaw. Mu ne ma bu ñu demoon àll ba, ay gaynde songu suñu taalibe yëpp daw. Man du ma daw de, man sëñ Modou Kara. Xaw ma nag lan laa ciy fekk ak lu ma ciy fekk man. Waaye mun naa bàyyi taalibe bi daw, waaye man sëñ Modou Kara du ma daw. Mu ne Papis mun nga dem ci làmb ñu dóor la bi nga bugg a dee. Bul daw. Pour naa ni nga daan de. Pour dóor yi ngay ragal nii pour ne ñu dóor la bi nga bugg a dee te yaay daan. Ba ma dal ci Mambala, Mambala. Mambala daf maa dóor ba bugg maa dee. Fu ne Mambala door na ma fa. Xoolal xoolal nu mujjee. Ma xam ne sëñ bi lii la ma doon wax.
Tey bu doon message boo xamante ne yaa ngi koy lancé nit ñi ci coow li nga xamante ne ñu ngi koy yëkkati di ko teg ci kawam, lan lay doon?
Bon, instant yi sax bu ñu xool si sëñ Modou Kara kese, ñun ñëpp Sénégal lañ dëkk. Xoolal bu màggal amee ni Touba di mel. Sëñ Modou Kara Mbakke Mbakke la. Nañ xoole sëñ Modou Kara ko Mbakke Mbakke yëpp. Lu ma wax sëñ Modou Kara, wax naa ko Mbakke Mbakke yëpp. Moo tax waruñ ko wax dara. Nit da nga am kilifa boo xam ne am na kàddu yoo ko warul wax ci àdduna. Mbakke Mbakke la. Ku wax sëñ Modou Kara loo ko warul wax, Mbakke Mbakke yëpp nga ko wax. Te wax dëgg ne Yàlla ñoo ngi fiy def jàmm tamit de. Waaw, réew bu amul mag, réew boobu mun naa toj de. Waaye suñu réew dafa am ay mag. Moo tax dara du fi toj. Xoolal yeneen réew mi. Ñu ñee ngi guerre, ñee ngi rende. Doo ko dëkk Sénégal. Ay guerre yu métti yi, rente yu métti yi. Ndax lan? Suñu maam yu mbaax yi ñoo tax. Nañ ko nañ bu dee ñee sàcc moom, sama yoon nekku ci de. Moom ñoom dem nañ mere. Waaye nañ bàyyi sëñ bi. Sëñ bi deful dara.
Nañ bàyyi sëñ bi.
Nañ bàyyi sëñ bi. Sëñ bi du seen morom.
Jërëjëf Papis, yaakaar naa fu mu nekk nii waxtaan bi neex na, yaatu na, waaye fu mu nekk nii rek bëgg nañoo tënk lépp ndax jël nañ sa temps, xam nañ ni yaa ngi ci liggéey beeg yooyu noonu. Dañu lay bàyyi rek nga tàggoog mbokki internet Sénégal Buzz 221. Lan ngay tàggatoo, Papis?
Waa siyaar rek, di gërëm sama waa kër yëpp. Waa santaat sëñ Modou Kor ak borom daaru rek. Di leen sant tamit. Sama famille yëpp. Ibra Gueye sama mag. Ibra Jo. Sama nijaay moom Yàlla na ko Yàlla yërëm. Xaare ko àjjana. Ñoom Nicolas, Suzanne, sama rakk ñoom Ami Ande, Linda, Laura Sano, sama doom yi, jabaru Ibra. François, sama jabar Awa. Ñëpp laay sant, di ñaan Sénégal jàmm. Te ñu bàyyi sëñ bi nag.
Te ñu bàyyi sëñ bi.
Waaw.
Clients yi, lan nga leen wax?
Non, client yi kañ moom jëf rek la. Loo jëf rek gis ko.
Ak ñi bëgg a xam li Papis di jëf, lan nga leen di wax ñoom it, ñoom ñëpp?
Ah, man de nee naa ne maa ngi fi. Am na ay dëkkandoo. Dëkkandoo yaa ngi gis nit ñi fi ñoo am bagaay. Waa koñ bi moom dañoo naan waaw Papis Général bu njëkk. Comprendre ñu bëri, comprendre ñu ci koñ bi. Mais ñu fi doon ñëw dañoo bëri te duñu xam kër gi. Léegi nag fu ñuy jaar ci débogage bi la ñuy wàcc. Kër ñoom Papis Général. Mu ne waaw, Papis Général lan lay liggéey? Xam na ñuy jaar fii am bagaay di laaj ca këram, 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 këram. Voilà, man daal maa ngi fi daal. Waaw, di ñaan gudd fan ak wér rek. Waaye nag ah, maa ngi fi de. Waaw.
Ku baax na kon ku
Di nuyu Ndiaye ak jabaram Margot. Ndiaye sama garam bu baax la.
Ku baax la.
Chaque jour su ma yeewu fii lay nekk, te nekk bii lay nekk. Bi ay client ñëw, ma dugg sama ma dugg Jóob.
Waa Sénégal Buzz 221, looy wax ci ñoom?
Sénégal Buzz 221. Waaw, law ci kanam rek. Billaay walaay talaay. Yàlla may leen jàmm ju bëri. Yokku leen bu baax a baax a baax.
Man xam naa ne balaa mu fay génn, DG Papis dinañu defaral ñaanu xaas.
Déjà.
DG, dama lay booleeg DG bi.
Baax na.
Baax na. Jeex na mbokk yi, noonu lañ ko dalalee woon fii ci Sénégal Buzz 221, amoon ak moom li nga xamante ni moo di waxtaan. Yaakaar naa ne bi ñu toogee ak moom waxtaan nañ ci lépp loo xamante ne ku ci ne di nga ci mën a xam, ku ci ne di nga ci mën a jàmm. Waaye lii rek lañ bëgg ak yéen ñi nga xamante ne yéenay mbokk internet Sénégal Buzz 221, rawatina yéen ñu ñuy bàyyi xel ci suñu page Facebook, yéen ñu ñuy bàyyi xel ci suñu page Instagram ak fi nga xamante ne particulièrement moo ci YouTube bi. Saa su ne rek ngeen ànd ak ñun, ñu leen di toppal lépp li nga xamante ne moo di actualité. Noonu lañ dalale woon ki nga xamante ni moo di Papis Général. Mbokk yi, di leen jox dig daje ci beneen numéro incha allah. Jërë ngeen jëf.